أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا عليم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، آمين يا رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أقول راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki daara ji di Ahibaabu Cheikh Mouhamadul Moustapha Cissé, gannaaw ba nu sante Borom bi subhanahu wa taala, sàkku ci moom mu wuutu ñu, julli ni ci soppeem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, moom ak waa këram yu lab ya ak saxaabam yu tedd ya. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmam ci nuyub lislaam, di ñaan Yàlla li nuyu bi làmboo muy jàmm ak yërmande ak barke. Yàlla nañu ko Yàlla làmbal, làmbal ko suñuy mboole mbir ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, di dellusiwaat di leen ndokkeel bu baax ci weeru mag wi, di leen ci baalu xaq, di baal ñëpp xaq, di ñaan Borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne nii ñëpp soxla nañ ak njéggalam, Yàlla nañu boole jéggal bi mahdi fadlihi wa juudihi wa karamihi, wa ma dalika ala llahi bi azizin, inna zalika ala llahi yasir. Su ko defee mbokk yi, gannaaw bañ leen nuyoo, ziyaara leen, balu leen xaq, ñoo ngi fas yéene ñëw insha allahu fàttali sunu bopp, fàttali leen lenn ci yërmande yi nga xam ne ni Borom subhaanahu wa taala mostu dëñ di ko dotti ci sunu kaw. Su ma ne sunu kaw, maa ngi ci namm ñooñ lislaam. Su ma ne ñooñ lislaam, maa ngi ci namm xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam ne ne Borom subhaanahu wa taala ku ñu yërëm la lool. Lan mooy firnde li? Firnde li bari na lool, waaye incha allahu bii ñuy bëgg a andi danañ ci xamee yërmande ji Borom bi subhaanahu wa taala am ci ñun. Mbokk yi, man ak yéen, ku mu mën a doon, xam nañ ne ñun dañoo nekk ci tukki jëm dëkk bu ñuy wax àllaaxira. Àllaaxira nekk na dëkk boobu képp ku jug jëm fa Soo demee lañ fay dundee yow yaa koy yóbbuwaale, te duñ fa dundee lu dut yiw. Te nekk na dëkk boo xam ne nii soo xasee ba dem fa dootoo fa bàyyikoo mukk. Waaw, dootoo fa bàyyikoo mukk. Ndegam dëkk la boo xam ne nii soo jógee jëm fa yaay yóbbaale li nga fa war a dundee, te duñ fa dundee lu dut yiw, kon yiw wa mat naa bari. Waaw, kon yiw wa mat naa bari. Waaye est-ce que ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañuy bari yiw wa ñu war a dundee ca laaxira suñ àndut ak yërmande Yàlla? Déedéet. Lan moo tax? Borom bi subhaanahu wa taala dañoo bind ñun, dogal ci ñun ne duñu dund lu yàgg. Lañuy dund su matee 100 la muy teg du bari. Wuute xeet yi ñu jiitu woon xam ne dañ daan dund ay 200 at, ñii di dund ay junniy at. Ñun nag ku ci dund su baree lool 100 lay doon wala la muy teg du bari. Kon koo xam ne nii lim war a dund ci kaw suuf pour lijjanti yiw wu mu yóbbaale laaxira bariwul, est-ce que su amut yërmande dana mën a bari yiwam wa? Déedéet. Naka noonu ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne amuñu kattan goo xam ne nii danañu attan yenn jaamu Yàlla yu diis yi. Waaw, ndegam attanuñu yenn jaamu Yàlla yu diis yi, est-ce que suñu amut yërmande Yàlla danañu am yenn tiyaaba yu rëy yi? Déedéet. Waaw, ku mëntu am yenn tiyaaba yu rëy yi yu bari yi, est-ce que suy dem laaxira dina mën a yóbbuwaale yiw wu bari? Déedéet, su àndut ak yërmande Yàlla. Naka noonu ku ne xam na ne ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom dañu bindee ñu nekk ñu tayyal lool ci jaamu Yàlla. Du ñëpp nag, waaye ñi ci ëpp dañoo tayal ci jaamu Yàlla. Waaw, ndegam dañoo tayal ci jaamu Yàlla, est-ce que kon danañu mën a rafetal jaamu win wa yell suñu diggante ak Yàlla? Déedéet. Waaw, est-ce que suñu rafetalut suñu jaamu gi yell ci suñu diggante ak suñu boroom, est-ce que danañu mën a yóbbuwaale yiw ca laaxira yiw wu bari suñu àndut ak yërmande gi Yàlla? Déedéet. Mbokk yi, ñun xeetu yonent bi lii moo daje ci ñun. Suñ dundu guddut, maanaam suñ fan du gudd, kazalika suñ doole bariwul, ñu boole kook tayal lool, te ñu jëm foo xam ne nii nag lu fa waay yóbbu wut doo ko fa fekk, te yiw rekk lañ fay soxla, te lépp lu fa waay yóbbuwaale ci yiw danga ko soxla, ak lu mu bari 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 ëllëg soo demee yow dinga ko xeeb, ndax yiw rekk lañ fay soxla. Waaw, koo xam ne nii fanam guddul, sawarul su jaamu Yàlla, kattanam àttanul jaamu Yàlla yu bari, est-ce que kii su ko Yàlla dimbali wut dina mën a yóbbuwaale yu bu bari? Déedéet. Kon de ñun perte woon nañ suñu Yàlla dimbali wutoon, waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu Yàlla dimbalee ci yërmandeem. Nan lañu Yàlla dimbalee mbokk yi? Mbokk yi, suñu borom ci yërmande gi mu am ci ñun tax na ba mu xamee ci ñun lii, te mooy gàtt fan gi ak néew doole gi ak tayal gi, ci lañu tànnal ay xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne nii yu yomba def la, waaye soo ko defee tiyaabo yang ciy am kenn du xam na mu toll. Waaw, maanaam ci diir bu gàtt Ngay def jaamu bi, te jaamu ga méttiwut lool, te loo tayal tayal dinga ko mën a def. Waaye jaamu ya lañuy tuuti tuuti ak la muy ñàkk jël ci temps, foo natt tiyaabo ja rekk xëpp na ko. Loolu ak yërmande la ju borom subhaanahu wa taala am ci ñun. Ci misaal, nañu xool julli mii nga xam ne ni borom subhaanahu wa taala dimbalee nañu ko ba mu bokk ci yuñ ko war a jaamoo. Dëgg la nag, ña jiitu woon daañ nañ jaamoo Yàlla ay julli, waaye ñun lii borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ci, te mooy benn julli goo julli am tiyaaboy ku julli 50 julli, loolu ñun la ko borom bi subhaanahu wa taala defal. Waaw, nga ñëw ci lu ci mel ni ki azaka. Azaka, suñ borom na la soo amee 200 dërëm, jëlal 5 dërëm nga génne ko asaka. Waaw, 5 dërëm lan la wàññi alal? Dara kay. Waaye xoolal 5 dërëm jooju nga génne asaka, la la cay ñeel ci tiyaabo kenn kenn xamut na mu toll. Nga ñëw ci aj, suñ borom ne la ah, Makka de sori na lool, te it aj dafa métti, waaye daal déedéet, kenn ku ci nekk na fexe ba def ko benn yoon ci dundam pour mu nekk farataam. Yeneen yam ciy def du nekk farata. Benn ñu ne ak naafila lay nekk, ndax aj moom du nekk sunna, naafila lay nekk wala mu nekk farata. Umra kay moom mooy nekk sunna. Mu ne kon aj mii métti na lool ba tax na bu leen di ko def rek at, kenn ku ci nekk na fexe ba def ko benn yoon ci at mi, maanaam ci dundam. Kenn ku ci nekk na fexe ba def ko benn yoon ci dundam. Xoolal la koy ñeel ci tiyaabo, te moo ne benn yoon rek la ko def. Ñu ñëw ci koor, suñu borom ne ah, koor de moom xaw na métti, ndax ñàkk lekk, ñàkk naan, sori bànneex yu bare bari bari, loolu de lu métti la. Waaye nag sama yërmande tax na da leen ko def ci at mi benn yoon. Waaw, da leen ko def ci at mi benn yoon. Te ku gëstu ñu njëkk ña nañ daan wooree bokkut ak ñun ñu ñuy wooree, ndax ñun su fajar xare la ñuy jàpp ñàkk a lekk, ñàkk a naan ba jant bi sox. Su jant bi soxee nag ñu continuer di lekk di naan ak lépp lu ñu suñ borom aaye woon ba fajar xaraat. Xeet wa jiitu woon de am na ñoo xam ne nii suñu xasaan dagg lekk naan, soo nelawee rek yow foofu ngay jàppee, dootoo sañ a lekk, dootoo sañ a naan, dootoo sañ a jege dara loo xam ne nii borom bi subhaanahu wa taala aay na ko ku woor. Ñun nag loolu suñu borom musal nañu ci. Mu andil ñu koor, andilee ñu ko nii, wax ne fa tabaarakallaahu man maa koy fayal sama bopp. Jël jaamu Yàlla yu bari yoo xam ne nii soo ko defee ci biir weeru koor dala koy fulal. Nga jàng alquran mu fulal la ko, loo def ci lu baax rek naafila mu fulal la ko, mu nekk weeru promotion. Waaw, te xoolal benn benn yoon, maanaam at mu nekk benn weer lañ koy def, waaye la ca nekk ci tiyaabo kenn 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 xamut na mu toll. Mbokk yi, lii ku la ko defal ku ne am na ci yow yërmande. Tànn ay xeetu jaamu Yàlla yu néew waaye bari tiyaabo lool, xam ne dañ ciy def benn am ci fukk, def ci fukk am ci téeméer, def ci téeméer am ci junne. Lii ku la ko defal ku am yërmande la ci yow. Moo tax ma ne borom bi subhaanahu wa taala ku am yërmande la ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala xam gim am ci ñun yërmande tax na xeet yi ñu jiitu woon am na ci ñun dañ daan dund lu toll ci 1000 at. Waaw, koo xam ne nii gëm na Yàlla di ko jaamu dund lu mat 1000 at, kanaa tiyaaba jo war naa bari de lool sax. Mu ne yéen xeetu yonent bi de, Seen dund de mën naa bañ a bari, waaye nag danaa ko sakkanal. Waaw, danaa ko sakkanal. Dinaa leen jagleel benn guddi goo xam ne nii nga jaamu ci Yàlla benn yoon yem na ni nga jaamu Yàlla lu toll ci 1000 weer ci lu dul guddi googu. Ñu ne ko guddi googu mooy gan? Mu ne mooy laylatul qadri. Insha allahu sunu waxtaan ci foofu la jëm. Maanaam suñ borom subhanahu wa taala am gi mu am ci ñun yërmande tax na du guddal sunu fan de, ndax maanaam nañu xam ne gàttal gi mu gàttal sunu fan loolu ak yërmande la. Wax na ne bëggul ñu yàgg fi lool ndax sunu bàkkaar bari. Wax na ne lu tax mu yéex ñee andi pour bu ñu tëdd ci suuf lu yàgg. Wax na ne lu tax defut ñi ay milliardaire pour ëllëg bu ñu yàgg ci yawmul xisaab, maanaam ca kese kerek bisub rek la ba buñ fa yàgg. Lii yépp moom borom subhanahu wa taala moo ñu ko defal ngir xam ci ñun yërmande. Waaw, waaye li ma bëgg a wax fii mooy gàttal bu mu gàttal sunu fan, waaye ci biir fan yu gàtt yooyu mu dencal ñu ci ay façon jaamu Yàlla yoo xam ne nii def ko benn yoon dina tolloog wala dina ëpp nga def ko feneen fu dut moom lu toll ci 1000 weer. Moom mooy laylatul qadri nii ku ne xam ne ne nga jaamu ci Yàlla ak jaamu bu mën a doon moo gën fuuf nga jaamu Yàlla ci beneen guddi gudut moom lu toll ci 1000 weer. Waxu na nag ñoom ñaar ñoo tolloo, dafa ne nga jaamu ci Yàlla ak jaamu gum mën a doon moo gën la wax, moo gën nga jaamu Yàlla ci beneen guddi gudut moom lu toll ci 1000 weer. Kon mbokk yi, bis boobu bis bu màgg la, bis bu foor la. Kon dina baax lool ñu xam lan mooy laylatul qadri, ndax suñu ko xamee fa tabarakallahu ñu gën koy mën a fonk. Ndax it borom bi subhanahu wa taala bari na ay xeet yu paase woon te joxul leen ko woon. Su dee ne kon ñun dencal nañu ko ba ñu ñëw mu teg ko ci sunu loxo, lu ñu war a fonk la. Niñ koy fonkee mooy nam ñëw, maanaam ni mu wax ñu fonkee ko ko noonu lañ koy fonkee. Xoolal rek yow mi nga xam ne ñuy juddoogoo, xëy na sax mën nañuy wax ne ëmb guñ la fa tabaarakallaahu, waaye sa papa nag mu ngi la dencal loo xam ne ni nee na daal yow la koy dencal. Waaw, moom daal am na lu mu denc, yow mi nga xam ne ni yow la ñu ëmb, yow la ko dencal. Juddoogoo, am na ay doom yu bari de, mais joxut ko ci kenn, nee na yow la koy dencal. Nga juddu fa tabaarakallaahu mu jox la ko. Soo xamee ni sa papa fonkee woon loolu mu la jox la ba tax mu jox la ko, yaakaar naa di nga ko gën a fonk. Ñun lii nag moo ñu dal ci laylatul qadr. Waaw, xeet yu bari jaar nañ ci, suñ borom joxul leen ko. Ñun nag ñu ñëw, borom subhaanahu wa taala jox ñu ko ci mbaaxam ak yërmandem. Kon lu ñu war a fonk la. Kon war nañu xam lan mooy laylatul qadr, insha allahu danañ ci ñëw. Suñ ci àggalee danañu wax lan moo tax ñu tuddee ko laylatul qadri. Suñ ci paree danañu ñëw laylatul qadri fan la nekk, waaw, maanaam fan la nekk. Suñ ci paree insha allahu danañu ñëw lan mooy ay ngëneelam. Suñ ci paree danañu ñëw insha allahu lan mooy ay màndargaam. Suñ ci paree danañu ñëw ku xam fan la nekk ba Yàlla dogal nga fekkee ko, lan nga ci war a ñaan pour borom subhanahu wa taala nangul la ko. Kon bankal sa baaraam, dinaa ñëw ak yow ci lan mooy laylatul qadr. Ñaareel ba danaa ñëw ci yow, danaa ñëw ak yow lan moo tax ñu tuddee ko laylatul qadr.
Ñetteel ba mooy laylatul qadri nii fan la nekk. Ñeenteel ba mooy ay ngëneelam yan lañu. Juróomeel ba mooy màndargay laylatul qadr. Juróom benneel ba mooy soo ko fekkee lan nga ci war a ñaan. Su ko defee mbokk yi, lan mooy laylatul qadri? Laylatul qadri guddi la góog borom bi subhanahu wa taala tànn na ko ci mboolem guddi yi, mu dellu ko tànn wàcce ci téere bi gën ci téere yi muy alquranul karim. Insha allahu danañ ci ñëw. Mu dellu ko tànn moom bis boobu su jotee mboolem malaayika ya dëkkee kaw fa tabarakallahu dañuy wàcc ci suuf di jaamu borom bi subhanahu wa taala. Boobu it danañ ci ñëw. Mu tànn ko def jaamu Yàlla ci moom benn yoon gën fuuf nga jaamu Yàlla lu toll 1000 weer yoo xam ne nii laylatul qadri nekku ci seen biir. Mbokk yi, kon guddi gi am na ngëneel lool. Borom subhanahu wa taala moo ko tànn ne ko yow yaa gën ci guddi yi. Am na ci guddi yoo xam ne nag danañ ko ca seppi, lu ci mel ni ki guddi gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, weerante baan ca biir borom xam-xam yi, moom ak laylatul qadri ban moo ci gën. Am na ñu ne laylatul qadri moo gën ndax moom la alquran tudd. Su dee guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam guddi juddu yonent bi alquran tudd ko. Am na ñu ne ñàkk gee tudd ki kay moom moo tax mu gën. Am na ñu wax loolu, waaye xam nañ ne moom moo gën laylatul isra wal mi'raj, mooy guddi ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon rañaanee, bàyyi ko makkatul mukarrama dem baytil muqaddas, bàyyi ko fa dem sidratul muntaha. Guddi ko tedd googu xam ne ci la ñu indiloon sëriñ bii di julli, la muy baax baax nee nañu laylatul qadri moom moo ko gën. Kon suñu borom tànn na ko ci mbooleem guddi yi. Fa tabaarakallaahu mu jël téere bii di alquraanul karim, xam ne mooy téere bi gën a tedd ci téere yi. Suñu borom am na ci téere lu toll ci 100 téere ak ñeenti téere. 100 téere yooyu ak ñeenti téere yépp la ca nekk yépp mu jël ko dëxëñ ko ci alquran. Kon alquran kanaa kon moom mooy téere bi dajale mboolem téere yi, kanaa kon moom mooy téere bi gën ci téere yi. Mu jël ko bàyyi ko ba guddik laylatul qadr mu dal di ko wàcc. Mu wax ca alquran ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Kon alquran Yàlla fonk na ko, kanaa kon fi mu koy wàcce war na ko fonk. Waaw waaw. Kon bokk na ci li Yàlla teralee laylatul qadr mooy wàcce ci alquran. Waaye it malaayika yi fa tabarakallahu xam na ña ngi ca kaw. Su dee kaw ga moom moo dàq suuf, ndax kaw ga amul mooy Yàlla te suuf dafa am mooy Yàlla. Ñoom kanaa su doon ne jaamu Yàlla rek fa tabarakallahu moo leen tax a jóg kese kese kese, mën nañ koy defee ci kaw, ndax ci kaw lañ ko dàq defee. Waaye suñ borom ne déedéet, guddig laylatul qadri daal yéen ñépp da ngeen wàcc, yéen malaayika yi, insha allahu danaa leen wax ca kanam lan moo tax malaayika yi di wàcc ci bisab laylatul qadr. Ñu ne déet, waaye mu ne julli ci benn rakk rek. Gis nga benn rakk boobu nga julli moo gën fuuf nga toogoon lu toll ci 1000 weer. Chaque jour nga julli ci, chaque jour nga julli ci ba 1000 weer ya jeex, nga julli benn rakk ci biir laylatul qadri moo ko gën fuuf. Kon guddi gi guddi gu Yàlla teral la. Su ko defee mbokk yi, suñ borom subhanahu wa taala moom mooy ki bind lépp, waaye nag yemalewul. Baraana ngay xool ci biir li mu bind mu am yum ci tànn gënale leen. Nañu xool, xoolal malaayika yi dafa tànn ci seen biir Seydina Jibril.
Xoolal suuf da cee tànn jàkk, xoolal yonent yi mu tànn ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xoolal téere yi mu tànn ci alquranul karim, xoolal at mi mu tànn ci xat moobu nga xam ne ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon xajjatul widaa. Waaw, te mooy aj ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj aj. Xam na ci at moobu ci la wàcce aaya bii di al yawmu wala al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum lislaama diinan. Ci at mii la aaya bu tedd bii wàcc. Xam ne am na ci yéeféer yi, ci yahuud yi, ñu wax ne yéen de seen aaya bii de su doon ne ci ñun la wàcc konoon dañ koy feetoo. Kon aaya bu tedd bii suñ borom mi ngi ko wàcce ci at mu tedd mii di xajjatul widaa. Nekku na nag mooy aaya bi mujj wàcc. Waaw, ci gannaawam am na yeneen yu wàcc. Soo déggee nag mën nga jàpp ne aaya bi ba mu wàccee beneen aaya wàccaatut, te fekk am na yeneen laaya yu wàccaat, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu bàyyeekoo foofu ci aj ga dundaat na fi. La mu fa dund nag borom xam-xam yi am nañ ci wuute, suñ ci duggee da koy guddal, waaye nañu xam ne aaya bii di wattaqu yawman turja'uuna fiihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamuun, aaya bii mi ngi wàcce ci gannaaw laaya ji ak aaya boobu ñuy wax aayatul kalaala, te mooy yastaftuunaka fi nisaai qulillahu yuftikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladu, ba aaya ja jeex. Mi ngi wàcce ci gannaaw aaya ji ak yeneen ahadis yoo xam ne nii ci ahadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye li ñu bëgg wax rek mooy laaya ju tedd jii di al yawma akmaltu lakum diinakum, suñ borom mi ngi ko wàcce ci at mi gën ci at mooy xajjatul widaa. Ñu ñëw ci weer yi, suñ borom subhanahu wa taala tànn ci weer wii di shahru ramadan, te mooy weeru koor. Xam naa la ko may ngëneel du ñàkk mu nekk la ci borom subhanahu wa taala wàcce la gën, te mooy alquranul karim. Ñu ñëw ci bis yi, borom subhanahu wa taala tànn ci bisab aljuma. Ñu ñëw ci guddi yi, mu tànn ci guddi gii ñuy waxtaanee muy laylatul qadri, Cheikh Ahmed Tidiane Sakho. Su ko defee mbokk yi, ñaareelu tomb bi mooy laylatul qadri. Lan moo tax ñu tuddee ko laylatul qadri? Xam naa dañuy taqatle ñaari baat yi, ndax ñaari baat la, laylatu ak alqadru. Su dee laylatu moom mooy firi guddi. Guddi mooy lan? Fi jant bi sooyee ba kerek fajar di xar, moom mooy guddi. Su dee alqadru gi nga xam ne ni nag moom lañ ko boole, lan lay firi? Boroom xam-xam yi am nañ ci wuute wuute yu yaatu sax, waaye insha allahu danañ ci indi ñetti wax yoo xam ne nii bum ci mën a doon danañ ñu jëlee tegtalam ci alquranul karim. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne laylatul qadri, maanaam baatab alqadru, li muy firi foofu mooy ak teddaange ak màggaay, maanaam asharafu wa taasimu moom lay baat bi di firi, baatab alqadru, maanaam lu tedd lu màgg moom lay alqadru di firi. Kon laylatul qadri dafa yore bi maanaam laylatu sharafi, mooy guddi gu tedd gi. Ñu ne waaw, lan moo tax ngeen wax ne laylatul qadri mooy firi guddi gu tedd gi? Ñu ne ñaar a tax. Benn bi mooy dafa bokk ci alqadru, li muy firi mooy ak teddaange. Fan ngañ koy jëlee? Ñu ne ci alquranul karim, ci waxu Yàlla jëm naan wa ma qadarullaha xaqa qadrihi wal ardu jamian qabdatuhu. Foofu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ne Màggalu leen Yàlla dëggi dëggi màggaayam. Yàlla mu ngi wax ak ay jaamam ne leen yéen de màggalu leen seen borom dëggi dëggi màggalam. Waaw, dañ koo man mukk, mënuñu ko, ndax kanaa koo xam moom ngay xam, moom ngay mën a màggal, te moom mu réeree nañ ko. Koo réeree nag fa tabaarakallaahu, est ce que mën nga koy màggal dëggi dëggi màggaayam? Déedéet. Moo tax mu ne wa maa qadarullaha xaqa qadrihi, yéen de màggalu leen Yàlla dëggi dëggi màggaayam ndaw dëgg. Waaw, am na ñu ne baatab qadru li muy firi foofu mooy ak màgg. Moo tax ñu ne laylatul qadri mooy firi guddi gu màgg gi, guddi gu tedd gi. Ñu junjaat beneen aaya te mooy inna anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin, ñun de alquran ji wàcce nañ ko ci guddi gu barke, guddi gu tedd, guddi gu màgg, te mooy laylatul qadri. Baatab qadru boobu moom ngay jàng ci salaatal fatixi ca wax ja muy wax naan wa ala alihi xaqa qadrihi. Xaqa qadrihi moom mooy baatab alqadru gii nga gis. Kon ñi wax ne laylatul qadri li muy firi mooy guddi gu màgg gi, lii lañ ci namm. Ñu ne dafa bokk ci baatab alqadru li muy firi mooy ak màgg. Am na ñu ne léegi nag ñoom it wax nañ ne bokk na ci li tax ñu tuddee ko guddi gu màgg gi mooy guddi la goo xam ne nii képp ku ko màggal yow da nga màgg, képp ku ko màggal yow da nga barke. Maanaam képp ku ko dundal ca nañ ko war a dundalee yow da nga nekk ku màgg comme ni guddi gu màggee, da nga nekk ku barke comme ni guddi gi barke. Kon ñoom lii lañu wax ne moo tax ñu tuddee laylatul qadri laylatu sharafi wa taasim. Ñaareeli wax bi ci ñuy firi baatab alqadru mooy ñi wax ne alqadru lu muy firi mooy ak dogal. Ñu ne leen waaw, lan moo tax ngeen tuddee ko loolu? Ñu ne waaw, mooy guddi gi nga xam ne nii ci lay borom bi subhaanahu wa taala di dogal mbir yépp, ci lay borom bi subhaanahu wa taala di dogal mbir yépp. Kii dana juddu, kii dana faatu, kii dana am, kii dana ñàkk, kii dana wér, kii dana feebar, kii dana lii, kii dana lii, kii dana lii. Ci guddi googu la koy borom subhaanahu wa taala di dogal. Xam ne at mi lépp lépp lu am rek fa tabarakallahu borom subhaanahu wa taala dogaloon na ko ci guddi googu, ba beneen at ñëwaat, ba laylatul qadri ñëwaat, mu daal di wàccewaat ndogal yooyu. Kon am na ñuy wax ne baatab alqadru bi ànd ak laylatu li ñuy firi mooy ak dogal. Ñu ne leen waaw, loolu lan mooy seen tegtal ci alquran? Ñu ne mooy waxi borom bi subhaanahu wa taala jëmu wax ne fiiha yufraqu kullu amrin xakimin. Ci bis boobu de ci lañuy àtte bépp mbir mu am solo. Waaw, maanaam lépp lu ñuy dogal rek ci mboolem mbiri jaam ñi ci guddi googu lañ koy dogal. Kon mbubu mooy ñaareelu wax ci boroom xam-xam yi firi baatab alqadar bi maanaa mooy firi ak dogal. Boobu nag moo ci gën a siw te ñu bari nag ci moom la ñu ànd, ñu wax ne laylatul qadri mooy firi guddig dogal gi. Lan moo tax? Mooy ci le borom subhaanahu wa taala di dogalee mbiru jaam ñi. Ñetteelu wax ba ci boroom xam-xam yi nga xam ne ni ñu ngi firi baatab alqadr, dañoo wax ne alqadru li muy firi mooy ak xat, maanaam at tadyiq wala ad dayq mooy firi ak xat. Ñu ne waaw, lan moo tax ngeen tuddee ko guddi gu xat gi? Ñu ne waaw, guddi la goo xam ne nii malaayika yi dañuy wàcce, ndax suñ borom moo ne tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiiha bi izni rabbihim. Sangu malaayika yi ki nga xam ne ni mooy Jibril dafay ànd ak yeneen malaayika yi, te yeneen malaayika yi nag Seen bari waaye kenn xamut na mu toll. Ñoom ñépp nag bokk ànd ci kaw suuf, suuf dana xat lool, ndax malaayka yi dañoo bari lool lool lool. Kon suñu wàccee ci suuf, suuf si day xat, moo tax ñu tuddee ko guddi ku xat gi. Kon alqadru foofu dafa yore maanaam lu xat. Ñu ne leen lan mooy seen tegtal ci alquran ne alqadru dafay firi ak xat? Ñu ne jëlal aay ji: wa man qudira alayhi risquhu falyunfiq mimma aataahu Allah. Waaw, su dee na sa wërsëg yaatuwul, dafa xat, dépassal sa kem tolluwaay kattan. Waaw, dafa wax li yunfiq su saatin min saatihi. Waaw, su dee na am nga alal sooy dépassé, tabaarakallaahu na ci feeñ. Su dee na nag amoo, sa wërsëg daa xat, ah kon nag defal la la Yàlla jox, fal yunfiq mimma aataahu llah. Kon wa man qudira alayhi risquhu fal yunfiq mimma aataahu llah. Kon baatab qudira foofu li ñu firi mooy ak xat. Kon ñu wax ne laylatul qadri, baatab alqadri li ñu firi mooy ak xat, lii mooy seen tegtal. Kon ñetti wax yii dana doy ñu indi ko ci li boroom xam-xam yi wax ci baatab alqadar. Ñii ne ak teddaange lay firi, ñii ne ak dogal lay firi, ñii ne ak xat lay firi. Benn bu mu mën a doon nag indi nañ tegtal bi ci alquraanul karim. Su ko defee mbokk yi, ñetteelu tomb bi mooy laylatul qadri fan la nekk, maanaam ngëneelam lu rëy lii ku dem ba di ko làmbatu pour daj ko, pour jot ngëneel lu rëy lii, ana fan nga ko war a làmbu? Wuutee ba ca nekk ci fan la laylatul qadri nekk ci biir boroom xam-xam yi, kenn xamut na mu toll. Waaw, mën nañ ci yàgg lool te duñu ko jeexal. Kon nan la ñuy def? Seet wax ya gën a siw ci wax yi ñu tudd leen, ngir ne leen boroom xam-xam yi tudd nañ leen rek fa tabarakallahu te siw nañ lool. Suñu noppee seet ci biir wax yooyu wax ba ca gën a wér, insha allahu ñu indi ko taaj ko ci seen kanam, kenn ku ci nekk def ci ak seetantal. Lu ñuy njëkk a xam bala ñuy indi wuutee bi ci boroom xam-xam yi andi ci fan la laylatul qadri nekk, mooy nañu xam ne laylatul qadri nekkut lu Yàlla xamal ñëpp, waaye nekkut lu Yàlla nëbbu ñëpp, déedéet. Waaw, suñ borom de xamalut ko ñëpp de, waaye nag nëbbut ko ñëpp. Dafa bokk ci mbir yi nga xam ne ni du koy xamal ñëpp, waaye nag du koy nëbbu ñëpp. Waaw, lan moo tax borom subhaanahu wa taala ba mu ko xamalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi waxul ñu ko, te moom moo ko waxoon ne ko yaa ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam tafal fama ballagta risalati. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàllale lépp lu mu wàcce ci yow, soo ko defut li ma la sant defoo ko. Te ñun ku ne xam ne ne suñ boroom xamal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laylatul qadri. Lan moo tax yonent bi waxut ko nag ba ñëpp xam ko? Tontu li mooy dafa nekkut lu ñëpp war a xam. Nañu xam ne boroom subhanahu wa taala dafa jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti xeetu xam-xam. Benn ba da ko ko jox, wax ko ne ko na ko ñëpp xam, na ko ñëpp xam, képp kuy julli rek fa tabarakallahu na ko xam. Mooy lan? Nu ñuy jullee, nu ñuy woore, ku bëgg dugg ci lislaam lan ngay wax, nu ñuy jàppee, nu ñuy ba mu jeex ci lislaam. Suñ borom subhanahu wa taala dafa sant yonent bi mu xamal ko ñëpp. Mu joxaat ko beneen xam-xam boo xam ne nii da ko koo jox ne ko seetal ku la neex nga xamal ko ko.
Yonent bi tànn ci ay soppeem fa tabaarakallaahu, daal di leen ko xamal. Bokk na ca ñam ko xamal mooy Abu Hurayra, saxaabab yonent boobu daan na wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma ñaari mbuusi xam-xam. Benn bi su mu ci waxoon dara ak lu mu tuuti tuuti konoon ñu dagg sama doq bi. Kon xam-xam boobu kenn du ko wax, ndax danga koy wax tabaarakallaahu ñi amul dégg-dégg, ñu amut dégg-dégg boobu génne la ci diine ji. Waaw, moo tax Abu Hurayra dafa noppiwaale ak moom. Kon xam-xam boobu nga xam ne ni ci la xamoon te jëlee woon ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Abu Hurayra, xam-xam la boo xam ne ni suñ borom digalut yonent bi pour mu wax ko ñëpp. Mu am xam-xam boo xam ne nii nag suñ borom da ko ko jox moom yonent bi, waxut ko mu wax ko kenn. Waaw, moom daal ba ko ko suñ borom xamalee ci moom la yem. Kon ñetti xeetu xam-xam yaa ngi nii, bii ñëpp ci bokk, ku gëstu xam, ñàkk gëstu rek, waaye ku gëstu rek fa tabaarakallaahu da nga xam. Mooy xam-xam bi aju ci ni ñuy jaamoo Yàlla ci sharia. Bii mu ne ko seetal ku la neex fa tabaarakallaahu nga jox ko. Bii mu ne ko nag nëbb ko, bu ko wax kenn. Dafa bokk ci bi mu ko wax nag na ko seetal ñu la neex nga waxal leen ko, mooy xam-xam bii di Laylatul Qadr. Ndax yonent bi xam na ko te it am na ñu ko xamal, waaye nekkul nañ ñépp ko war a xam. Léegi nag lan moo tax suñ borom subhaanahu wa taala nëbbuñu ko? Bokk na ci li tax mu nëbbuñu ko ngir ñu fonk guddi yépp. Ndax su doon ne wax nañu ne guddi gii mooy guddi Laylatul Qadr, soo moytuwul sama kalaas bu tayal gi duñu jaamu Yàlla, duñu jaamu Yàlla ba keroog guddi googu ñu doog a jóg jaamu Yàlla. Te wax dëgg Yàlla loolu jekkul, rafetul, yellul. Ab jullit dafa war di jaamu boromam. Wa'budu rabbaka xataa yaatiyakal yaqiin. Kon waroo dellu gannaaw benn yoon ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Suñ borom nëbbuñu ko nag ngir lan? Ñu fonk bis yëpp. Ah, suñu fonkee bis yëpp kanaa danañu dajeek moom. Waaw waaw. Dafa bokk ci xam-xam yi nga xam ne ni borom subhaanahu wa taala xamal na ko yonent bi, may ko ndigal moo xamal, mu xamle ko, waaye nag bu mu ko xamal ñëpp. Mooy lu ci mel ni ki tur woowu ñuy wax ismullahi al asam, mooy turu Yàlla wu gën a màgg wi. Turu Yàlla yépp a màgg, waaye am na wu gën a màgg. Mooy tur wi nga xam ne ni yonent bi nee na loo ci ñaan borom bi subhaanahu wa taala suñu borom nangu. Mooy tur wi nga xam ne ni soo ci woowee Yàlla, woo nga ci mboolem turam, woo nga ko ci mboolem turam, ndax tur yépp ñu ngi ci biir. Léegi nag ñu ne tur woowu ban la? Ñii ne nii, ñii ne nii, ñii ne nii. Kenn ku ci nekk ak ba nga wax. Ala kulli xaal suñ borom am na ñu ko xamal, waaye am na ñu ko nëbb. Lan moo tax mu nëbb ko? Ngir ñu fonk ay turam yépp. Ndax suñ ko xamoon konoon soo moytul tur woowu rek la ñuy fonk, te yeneen turu Yàlla yi yépp lañu war a fonk. Buñ ci sàgganee rek du baax ci ñun. Moo tax suñu borom nëbb gi mu nëbb turu Yàlla wi màgg wi, loolu si yërmande la ci ñun. Kadalika nëbb gi mu nëbb Laylatul qadri, loolu yërmande la ci ñun. Ndax konoon danañu naagu, te ku naagu daagu, te ku daagu ñu romb la. Bokk na ci li nga xam ne ni borom subhaanahu wa taala da koo nëbb ngir xam gi mu am ci ñun yërmande, mooy waxtu woowu nekk ci bisu aljuma, ñu wax ne loo ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Heure boobu suñu borom da koo nëbb. Ñii nañ ne su imaam di xutba, ñii nañ ne su imaam toogee, ñii nañ ne avant jant bi di sox. Wax ya ci ñëw kenn xamul na mu toll, waaye borom bi nëbbu nañu ko ngir lan? Ñu fonk aljuma ji yépp, ndax aljuma ji yépp suñ ko fonkee ab yiw lay doon rek ñeel ñu. Waaw, te suñ ko fonkee danañu dajeek heure bi. Waaw, kon nëbb na ko ngir xam ci ñun yërmande. Bokk na ci suñ borom maanaam ñi mu nëbbu ngir xam ci ñun yërmande, Mooy ay awliyaum, ay waliyum. Da leen nëbb, defalul leen benn màndarga bu ñu leen di xamee. Xam nañ ne daal waliyu Yàlla ku ragal Yàlla lay nekk, waaye nag col gi nii lay mel, nii lay mel, naa lay mel, loolu moom duñu ko xam mukk ci waliyu Yàlla. Te su ko neexoon mu bindee leen façon boo xam ne nii ku leen gis xam ne ñii la, waaye déedéet. Lan moo tax? Ngir ñu fonk nitu Yàlla yépp. Waaw, ngir ñu fonk nitu Yàlla yépp yépp. Waaw, képp koo xam ne nii mbindeefam Yàlla la rek, fa tabaarakallaahu, ñu daal di la fonk. Ndax suñu fonkee mbindeefu Yàlla yépp, danañu fonkaale waliyu yi, te ñoom ku leen fonk fa tabaarakallaahu texe. Su doon ne nag waliyu yi rek lañu xamal, maanaam dañoo xamal waliyu yi, soo moytul ñoom rek lañuy fonk, sàgganee ña ca des, te konoon dana doy waar lool, ndax ñoom ñépp ay mbindeefi Yàlla lañ. Kon nëbbu nañu waliyu yi ngir xam gi mu am ci ñun yërmande. Kon ñu doyloo loolu ci yi nga xam ne ni moom la borom subhaanahu wa taala nëbbu ay mbindeefam ngir am ci ñoom yërmande. Léegi nag ñu dellu ci la ñu nekkoon, mooy laylatul qadri fan la nekk. Nee naa la borom xam-xam yi am nañ ci wuutee boo xam ne nii kenn xamut na mu toll, waaye nag dañ ciy indi wax yi ci gën a siiw. Bokk na ci wax jañ ciy njëkk wax mooy am nañu gëm ne laylatul qadri mii ak yiwam wu bari wii nekkatul fi de, suñ borom yëkkati na ko. Am na ñu wax loolu, waaye seen wax jooju dëgg la, am na fu ñuy tegtaloo ba wax ko, waaye am na lu ko dàq. Waaw, am na lu ko dàq. Fañ koy tegtaloo insha allahu danaa ko indi, la ko dàq it danaa ko indi. Am na ñu wax ni laylatul qadri déedéet yëkkatiwuñ ko de, mi ngi fi, waaye nag comme nii ñu koy waxee, wax ne ci weeru koor rekk la nekk, wax ne ci weeru koor rekk la nekk, demeewul noonu. Laylatul qadri day wëndeelu ci at mi, tey mën na nekk ci weeru koor, suba mu nekk ci baraxlu, gannaaw suba mu beneen yoon mu nekk ci wori, beneen yoon mu nekk ci tamxarit, noonu lay wëree. Waaye nekkul ne ci weeru koor lay nekk tout le temps tout le temps, déedéet, dafay wër ci at mi. Am nañu wax loolu, ñooñu it seen wax bi am na fu ñuy sukkandiku ba wax ko, waaye am na lu koy dàq lu gën a wér. Waaw, bokk na ci ñu wax loolu ku ñu wax Ibnu Mas'ud, boroom xam-xam boobu di boroom ngir mu mag moomu di Abu Xanifa, ci wax jooju la ànd. Moom ma nga ànd ca ña wax ne laylatul qadri tënkuwul ci weeru koor, dafay wëndeelu ci at mi. Man ca topp saxaaba boobu di Ibnu Mas'ud. Waaye nee naa seen wax ji boroom xam-xam yi dàq nañ ko ci aayab alquran bu leer nañ ñi. Ñetteelu wax bi ci wuutee bi boroom xam-xam yi am ci laylatul qadri fan la nekk, mooy ñoo wax ne dëgg-dëgg daal laylatul qadri ci weeru koor la nekk. Waaw, ci weeru koor la nekk de. Ku ci mel ni ki Ibnu Omar loolu la wax, ak ab kuréel ci saxaaba yi, ñoom loolu lañu wax. Lan mooy seen tegtal? Seen tegtal ba mooy li borom bi subhaanahu wa taala wax ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Dafa wax ne alquran ci laylatul qadri lañ ko wàcc. Ñu gisaat beneen aaye mu ne shahru ramadan alladi unsila fihi alquran, ci weeru koor ci la ñuy wàcc alquran. Waaw, nee na laylatul qadri, nee na alquran ci laylatul qadri lañ ko wàcc. Ñu dellu gisaat beneen aaye mu ne alquran ci weeru koor lañ ko wàcce. Kon kay loolu mooy laylatul qadri ci weeru koor la nekk. Kon ñooñu loolu mooy seen tegtal. Te Te it moo ca gën a wér nag. Waaw, moo ca gën a wér. Léegi wax jooju moom mooy dàq wax gaa ya waxoon ne laylatul qadri dafay wëndeelu ci at mi. Wax jii moom moo koy dàq, ndax wax jii indi nañ ayat alquran bu leer nañ di wane ne laylatul qadri ci biir weeru koor la nekk. Waaw, kon dàq na ñoo waxoon ne laylatul qadri dafay wëndeelu ci at mi. Déedéet, wëndeeluwul de, ci biir weeru koor bi lay nekk. Wax jii moo ci gën a rafet. Léegi nag waaw, xam nañu ci biir laylatul qadr la nekk, nañ ko topp rek. Waaw, ba xam ndax danañu ko jàppam de. Waaw, nañ ko topp rek insha allahu ba xam ndax danañu ko def nuus jàpp ko. Léegi nag ñi wax ne ci weeru koor la nekk, ñoom it seen biir dañu am wuute bu métti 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 métti. Waaw, dañoo am wuute bu métti ci fan la nekk ci weeru koor bi, ci fan la nekk. Am nañu ne ci weer wi yépp la nekk. Waaw, ci weer wi yépp la nekk. Léegi nag wax jooju fa tabaarakallaahu xam naa ne nekkut lu ñu sukkandiku dëgg, waaye nag lu mat a jàpp la. Lu tax ñu ne lu mat a jàpp la? Soo jàppee ne ci weer wi yépp lu nekk kay, maanaam tënkuwul ci benn fan. Soo jàppee loolu, kon yow keroog ba weeru koor wi commencé, yow ci ngay commencé laylatul qadr. Yow bis bu nekk rek nga def ko laylatul qadr. Su weeru koor wi jeexee rek fa tabaarakallaahu yow da nga dogu ne man màggal naa laylatul qadr. Waaw, kon ñi wax ne laylatul qadri mi ngi ci weer wi yépp, kon loolu moom mooy sens bi, mooy màggalal weer wi yépp rek. Soo ko màggalee rek fa tabaarakallaahu da nga dajee ak moom. Waaw. Ñaareelu wax ba ci ñuy wuutee ci fan la nekk ci weeru koor wi mooy ku ñuy wax Abu Rasin al Uqayli, wax na ne laylatul qadri mooy première suuru koor gi. Waaw, première suuru koor gi moom mooy laylatul qadri, moom loolu la wax. Ka ñuy wax Ibnul Arabi alxaatimi, waliyu yàlla bu mag boobu, wax na ne laylatul qadri ci weeru koor la nekk de, waaye nag forsu ci fukki fan yeeg juróom yi ci lay nekk, maanaam fukki fan yeeg juróom yu mujj yi ci lay nekk. Wax jooju ci la Xaadimu Rasul Ahmad Bamba xànd. Ñoom nag nan lañuy def? Dañuy wax ne weer wi su teree bisab sàngam, sa fukkeelu fan ba ak juróom ba bisab sàngam lay tolloo. Noonu lañ koy nattee. Weer wi su teroo bisab sàngam, bisab sàngam lay tolloo. Weer wi su teroo bisab sàngam, bisab sàngam lay tolloo. Waaye ñoom la ñu dogu mooy laylatul qadri mu ngi nekk ci fukki fan yi ak juróom yi. Ñoom nag ñoo xam ban bis la ciy tolloon, ndax ña ngi koy xoolee ca bis ba weer wa teru. Bis ba weer wa teru rek ci la ñuy dëgg ba xam ban bis la laylatul qadri war a nekk. Beneen wax ba ci wuutee bi am ci laylatul qadri fan la nekk ci biir weeru koor, ku ñuy wax Alqaadi Iyaad nee na laylatul qadri ci weeru koor la nekk de, waaye nag mu ngi ci fukk yi nekk ci digg bi. Waaw, kon kooku moom dafa mel ni laylatul qadri paase na. Waaw, nee na fukki yi nekk ci digg bi ci la laylatul qadri nekk. Wax ba ca mujj te nekk wax ba gën a wér ca wax ya mooy laylatul qadri mi ngi nekk ci fukk yu mujj yi. Waaw, ci fukk yu mujj yi ci la nekk. Lii ma wax li ëpp ci boroom xam-xam yi loolu la ñu wax. Waaw, ñoom nag lay seen tegtal ci loolu, maanaam ñii ma waxaale bu ñépp Ku mu mën a doon am na lu muy tegtaloo, waaye tegtal ba benn bu ci nekk suñ ko bëgg a indi dafay gudd. Waaw, dafay gudd. Moo tax dañuy indi tegtalu ñi wax ne laylatul qadri mu ngi ci fukk yi mujj yi, ndax mooy wax bi gën a wér. Seen tegtal mooy benn bis saxaaba yi dañoo nekkoon di sonnal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko xamal ñi laylatul qadri, laylatul qadri lañ bëgg a xam, laylatul qadri bi lañ bëgg a xam. Bis jot rek yonent bi ne jóg leen ma xamal leen laylatul qadri, maanaam génn leen ma xamal leen laylatul qadri. Waaw, kon gis nga xam maanaam lu foor la. Waaw, ndax su doon ne nekkul lu fooree noonu konoon dafay toog rek na leen bisam nangam ak nangam la, waaye wax gi mu leen wax génn leen ma xamal leen ko, loolu lu mu fonk la. Ndax am na ci xam-xam yoo xam ne ni pour nga xam ko faw da nga génne dox dëkk ak dëkk dog koo xam. Waaw, xoole yi ci Yàlla Muusa alayhi salaam ci tukki mu sori ma te ba muy seete jaamu Yàlla boobu di Xadir. Waaw, gis nga tukki ma na mu sore, xam ne wax na ca biir ndox ba laqad laqina min safarina hada nasaba. Ah, waaye suñ tukki mi de moom métti na, waaw, xiif naa. Waaw, kon am na ci xam-xam yoo xam ne ni pour nga génn doo ko xam. Moo tax yonent bi na saxaaba yi génne leen ma xamal leen ko. Saxaaba yi kontaan lool fa tabarakallahu, génn ñëw pour yonent bi xamal leen ko. Waaye ci biir loolu ci seen biir ñu ni jotee daal di am. Ba mu amee rek ci la yonent bi ne waaw kay yéen ma bëgg leen di xamal laylatul qadri, ngeen nekk fii di jotee. Rufiat, waaw, mu ne yëkkati nañ ko, yëkkati nañ ko googu nag ma wax ña waxoon ne laylatul qadri nekkatut fi, ñoom ci loolu la ñuy dëgg wax ne laylatul qadri nekkatut fi, ndax yonent bi keroog dafa waxoon ne rufiat. Waaye rufiat jooju boroom xam-xam yi lañ ko firee nekkut ne mooy yëkkati nañ ko mu bàyyi ko fi carrément, yëkkati nañ ko gi mooy dajee na mu lu ma leen ko wax. Waaw, maanaam nekkut lu ma leen di wax tey. Kon loolu la rufiat gi junju, waaye nekkut ne rufiat mooy yëkkati nañ ko mu bàyyi ko fi carrément carrément. Léegi lan mooy tegtale ne maanaam lan mooy dàq wax ja wax ne gaa yi yëkkati nañ ko? Mooy dafa am ci saxaaba yi ku ñuy wax Abu Zarra, dafa mos di waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi di waxtaan ak moom ba agsi ci laylatul qadr, di wax ci ngëneelam, di wax ci ngëneelam, di wax ci ngëneelam. Abu Zarra na ko waaw, mbaa du yow bis bii ak nu mu amee ngëneel nii, mbaa du dafa bokk ci bis yi nga xam ne ni suñu borom su ko joxee ay yonentu, su yonentu ba di dem rek da ko yóbbuwaale. Yonent bi ne ko déedéet, bis bii de man la ko Yàlla jagleel, waaye nag su may dem dama koy bàyyi sama xeet wii, yal nañu ko Yàlla fayal. Kon loolu mooy dàq wax ja waxoon ne laylatul qadri yëkkati nañ ko, waaye yëkkatiwuñ ko. Léegi nag liñ doon wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee saxaaba yi ne leen yëkkati nañ ko, da caa teg ne waaye nag na ngeen ko làmbu ci fukki yi mujj yi. Waaw, na ngeen ko làmbu ci fukki yi mujj yi. Waaw, iltamisuha fi asril awaaxiri min ramadan. Waaw, wala taxarrawha fi asril awaaxiri min ramadan. Na ngeen ko lëñbët ci fukk yi mujj yi. Moo tax ñii lii mooy seen tegtal ñi wax ne kon laylatul qadri mi ngi ci fukk yi mujj yi. Wax ji ci la imam Malik ibni Anas xànd. Waaw, kazalika ku ci mel ni ki imam Shafii ci wax ji la ànd, ku ci mel ni ki Hanbal ci wax ji la ànd, ku ci mel ni ki al Awsaa'i ci wax ji la ànd, ku ci mel ni ki borom xam-xam boobu di as-Sawri ci wax ji la ànd. Kon ñoom ñi ñëpp ma tudd dañu nekk ay boroomi xam-xam. Su ma noon imaam Malik rek fa tabarakallah dafa doy, waxuma la ak imaam Shafii, waxuma la ak imaam Ahmad ibnu Hanbal, waxuma la ak Awsaa'i, waxuma la ak Sawri. Ñoom ñëpp d'accord nañ ne laylatul qadri mi ngi ci fukk yi mujj yi, ndax it yonent bi moo noonu na ngeen ko làmbatu ci fukk yi mujj yi. Waaw, léegi nag suñu demee ba d'accord ne Ci fukk yi mujj yi la nekk. Ban bis la ci? Waaw, ban bis la ci? Waaw, laylatul qadri neexutu jàpp de. Waaw, ñu ngi ko topp ba léegi def guñ ko nuus. Ñi nga xam ne nii ñoom ñoo wax ne ci fukk yi mujj yi la nekk, ñooñu it dañoo am wuute ci seen biir. Waaye it loolu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy leeral de. Yonent bi ba mu waxee ne na ngeen ko làmb ci fukki mujj yi, dafa waxaat beneen xadis wax ne kat na ngeen koy dàkk ci yu tool yi. Waaw, ci fan yu tool yi, masalan 21, 23, 25, 27, 29. Waaw, su dee ne weer wi loolu lay doon. Waaw, mu ne na ngeen ko nattu ci yu tool yi. Kon ñu xam ne kon faw ci yu tool yi lay nekk benn, mu nekk 21 ba, wala mu nekk 23 ba, wala mu nekk 25 ba, wala mu nekk 27 ba, wala mu nekk 29 ba. Léegi nag yii ban moo ci gën a wér nag? Ba ci gën a wér mooy 27 bi. Lan mooy tegtal ne moo ci gën a wér? Tegtal bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee ne na ngeen ko nattu ci fukk yi mujj yi, rawatina ci yu tóol yi, dafa wax ne rawatina ci juróom ñaar yi, rawatina ci juróom ñaar yi. Waaw, waaye ba mu waxee ci juróom-ñaar yi rek na mutti ne juróom-ñaar yi la de, déedéet. Maanaam kiw nu mu tudd waxut ne juróom-ñaar yi la. Waaw, dafa wax ne na ngeen ko natt ci fukk yi mujj yi ci fan yu tóol yi, mu ne rawatina ci juróom-ñaar yi. Ba mu waxee loolu nag, kon ba léegi leeragul ndax bu juróom-ñaareel bi la am, nekkul juróom-ñaareel bi. Waaye ci noonu saxaaba yi ndegam ñoom seen xel dañu ci bisab laylatul qadr ñi di ko xelaat lool, ñi di ko xelaat rek toujours, ñi di ko bàyyi xel. Ba bis jot ku ñuy wax Abdullah ibn Omar suma juumul, moom moo tëdd daal di gént. Gént ñu ne ko laylatul qadr kat mooy 20 fan ba ak juróom-ñaar. Mu ñëw nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gént ko. Yonent bi ne ko sa gént li dee dëppoog nag li ngeen doon sàkku. Waaw, ñu xamee ci ne kon mooy 20eelu fan ba ak juróom-ñaar ba. Waaw, du kenn sax, maanaam nekkul ne kenn sax moom mooy ci gént. Ñu bari ci saxaaba yi gént nañ même gént gi, wax ne ci 20eelu fan bi ak juróom-ñaar bi ci lañu gént ne mooy laylatul qadri. Ba ñu ñëwee wax ko yonent bi, yonent bi dafa ne la ngeen doon sàkkukat dajeeg nag seen gént gi. Ci loolu la ñu yëgee ne kon laylatul qadri ci 20eelu fan bi ak juróom-ñaar bi la. Waaye am na leneen lu ko gën a dëgër, mooy lan? Benn saxaaba bu ñuy wax Ubay ibnu Kaab, benn saxaaba bu mag la. Bis dafa jot mu am benn saxaaba bu muy waxoot ba waat, mu ne ko billaahi man xam naa laylatul qadri ban guddi la. Mu ne ko waaw, yow mu am nga firnde ban guddi la? Mu ne ko mooy 20eelu fan beeg juróom-ñaar bi. Ubay laa wax de, ab saxaaba ab yonentu la sallallahu alayhi wa sallam, moom moo gëñ ne xam ne guddik laylatul qadri fan la. Ñu ne ko fan la, mu waat ne mooy 20eelu fan ba ak juróom-ñaar, mooy bis bii ñu toll. Su dee ne mooy juróom-ñaareel, su dee ne mooy juróom-benneeli fan bi ci misaal, ndax guddi gi moom la ñuy wax guddik laylatul qadr, su bët setee mooy nekk bisab juróom-ñaareel bi. Ubay ne gëñ naa ne guddi gii la. Waaw, kon loolu bokk na ci la koy gën a dëgëral. Su ko defee mbokk yi, ñoo ngi jéggulu ci vocal yooyu ñu génnee. Dafa am luñ ci wax ba romb ko te indiwuñ ci ay leeral, te mu nekk lu jor a leeral, moo tax ñu dindiwaat vocal yi. Dañ doon wax ne Ñaareelu ñi nga xam ne nii wax nañ ci saxaaba yi ne xam nañ gën guddi la laylatul qadri nekk mooy Abdullahi ibnu Abbas, moom la ñuy wax xibrul umma, foo réew xeet wi. Abdullahi ibnu Abbas ku amoon xam-xam la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñaanoon tëfli ca gémmiñ ga ne yow Yàlla, Yàlla na nga ko xamal xam-xamu taawil. Moom la ñuy wax tarjumaanul Qur'an. Déggin bi mu am ci alquran jafe na ku ko am, moom Abdullah ibnu Abbas. Moom nag bis moo ne xam na ban guddi la laylatul qadri nekk ci weeru koor. Ñu ne ko fan nga ko xamee? Mu ne ci alquranul karim. Ñu ne ko ci alquran ci fan? Mu ne maa ngi ko xamee ci benn saaru woo xam ne nii suñ borom indi na ko te waxut ci lu dut mbiram laylatul qadri. Ñu ne ko ban saar la? Mu ne suratul qadri, di inna ansalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi isni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matla'il fajr. Ñu ne ko waaw, ci nan nga ko xamee ci saar wi? Mu ne maa ngi ko xamee ci ñaari anam. Saar wi bu ñu fàtte ne saar wu bari yiw la, saar wi mag ñi fonk ngi nii, mooy saar wi nga xam ne ni bokk na ci ngëneelam, wax nañ ne ku ko jullee ci julli, julli ga suñ borom dana ko nangu. Waaw, suñ borom dana ko nangu. Waaw, tabaarakallahu, ku miin kër ma dem ba ci julli gee, tabaarakallahu, saar wi kii nañ ko lool. Inna ansalnaahu fi laylatil qadr ak li ilaafi Quraysh. Saar lu bu bëri ngëneel moom laylatul qadr. Ibnu Abbas nee na ci saar wi ci laa xamee ban guddi mooy guddik laylatul qadr ci weeru koor. Ñu ne ko ci nan nga ko xamee? Mu ne ci ñaari anam. Anam bu njëkk bi mooy mu ne saar wi soo ko compté di nga fekk mu nekk fanweeri baat. Fanweeri baat ngay fekk saar wi nekk ne ko. Ñu ne ko waaw, léegi nañ xool saar wi. Su dee ne yaa ngi yore kaamil, xoolal saar wi fanweeri baat la nga kont, ma wax nga kont. Loolu laa fàtte woon a leeral ci audio bale. Dangi naan inna benn, su ma waxee rek nga ne benn, ansalnaahu fii laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrum min alfi shahrin tanazzalul malaikatu warruuxu fiiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xatta matla'i fajri. Su dee ne juumuma wala nga juum, yaakaar naa di nga am fanweer. Kon saar wi fanweeri baat la. Kon soo ko wàññee di nga fekk mu nekk fanweeri baat. Ñu ne ko waaw, lan nga ci jublu? Mu ne waaw, weer luñ ko xamee, maanaam weer lan lay doon? Xanaa fanweeri fan. Mu ne kon saar wi dafa taxu taxawaay weer. Mu ne léegi nañu commencé ci boppu saar wi di jàngat saar wi fi borom bi subhaanahu wa taala di waxee ci laylatul qadri ba fu mu taxawee. Soo xoolee suñu borom fi mu dalee ci wax laylatul qadri mooy inna anzalnaahu, di wax di wax fan la taxawee mooy ci hiya.
Mu ne soo xoolee diggante inna ansalnaahu ba ci hiya, nga compté ko comme wañ compté boobu ma waxoon, da nga gis mu nekk 27 araf. Waaw, 27 araf. Waaw, soo compté inna ansalnaahu fii laylati qadri wama adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaikatu warruuxu fiiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya. Abdullah Ibn Abbas nee na damir jooju di hiya, xam ne suñu borom mi ngi ko delloo ci laylatul qadri. Soo dalee ci inna ansalnaahu di wàññi ba yegg si foofu, da ngay fekk mu nekk 27 araf. Mu ne ci laa xamee ne kon laylatul qadri mooy juróom, maanaam ñaar fukkeelu fan ba ak juróom-ñaar. Waaw, bu kenn bul weddi de, ndax ku Yàlla xamal la. Waaw, xam nga alquran dafa yéeme ci zahir bi nii rek, ci xottu baat nii rek mën nga ci xamee lu bare bare bare. Nañu xool saaru bi ci mel ni ki inna aataynaaka al kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Saar boobu lan laa ci namu? Maanaam dafa wàcc ci mbiram tabaski, ndax wanhar suñ borom mu ngi ciy digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu loj tabaski. Léegi nag pour mu rendi tabaski. Léegi nag saar boobu soo xoolee da ngay gis ne ñetti aaya la. Tabaski ñaata la? Ñetti fan. Waaw, inna aataynaaka al kawsara benn aaya, fa salli li rabbika wanhar ñaari aaya, inna shaani'aka huwal abtar ñetti aaya. Gis ne tabaski ñetti kii la, ñu tudd ñetti fan la. Waaye saar wi aaya boo jël ñetti baat la, aaya boo jël ñetti baat la. Inna aataynaaka al kawsara ñu ngi noonu, fa salli li rabbika wanhar ñu ngi noonu, inna shaani'aka huwa labtar. Kon gis nga saar wi ni mu yéemee ci mbiram tabaski, ndax tabaski ñetti fan la. Kon lu mel noonu dafa bari lool ci alquran. Waaw, Abdullah Ibn Abbas nag moom loolu suñu borom subhanahu wa taala xamaloon na ko, ndax nee naa leen mooy tarjumaanul quran. Waaw, ku Yàlla xamal alquran la, moo tax lu mu ci wax lu ne rek fa tabarakallahu ngëbal. Moom nag nee na bokk na ci anam bi mu xamee laylatul qadr mooy anam bii, mooy gis ne saar yi dafa taxaw taxawaayu weer, nga ñëw ba ci fi suñ borom taxawee ci mbiram laylatul qadr, nga dalee fa mu dalee, nga wàññi mu jox la 27. Ñu ne ko waaw, beneen anam bi ban la? Mu ne saar wi soo xoolee ñetti laylatul qadri moo ci ñëw. Ñu ne ko waaw, ndax inna anzalnaahu fii laylatul qadri benn, wa maa adraka maa laylatul qadri ñaar, laylatul qadri ñett, jeex na. Mu ne soo xoolee baatab laylatul qadri, da ngay bolante ñaari baat yi, laylatul qadri nga kont ko dina la jox juróom-ñeenti araf. Mu ne juróom-ñeenti ba muy ñetti yoon ñaata la? 27. Mu ne mu ngi noonu, ci laa xamee laylatul qadri. Kon Abdullah Ibn Abbas ngi nii, moom ci nii la xamee laylatul qadri, te moom dogu na ne mi ngi ci 27, kasaalika Ubay ibnu Kaab. Waaw, waaye daal soo jàppee ne fani weeru koor yépp moom la, di nga dajee ak moom. Yal nañu Yàlla dajale ak moom. Su ko defee mbokk yi, ñeenteeli tomb ci yi nga xam ne nii diggoon nañ leen ne danañ ci ñëw ak yéen, mooy lan mooy ngëneeli laylatul qadri. Maanaam ngëneel gu mu am bari na lool, waaye danañ ci tuddat yennat. Bokk na ci ngëneel yi junjoon nañ ko ca gannaaw, mooy suñ borom wàcce gim ci wàcce alquran. Waaw, alquran téere la boobu moo gën a tedd ci téere yi, ndax mooy waxu Yàlla. Waxu Yàlla nag, ndéem Yàlla yemut ak kenn, waxam du yemoo kenn. Mu nekk téere boobu mbooleem téere yi borom bi subhaanahu wa taala moo sa wàcce, la ca nekk mi ngi ci biir alquran. Waaw, alquran teddaayam googu suñ borom mi ngi ko wàcce ci laylatul qadri, ndax wax na ko inna anzalnaahu fi laylatil qadri, mu delloo waxaat ne inna anzalnaahu fi laylatil mubarakati.
Waaye nag ñu xamaale ne alquran dafa wàcc ay yoon, ndax ba mu nekkee wax ju bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala, mi ngi jaaroon ci fu ñuy wax lawxul mahfuus, muy première wàccam. Lawxul mahfuus foofu nag la ko doon Jibril doon jëlee, la ko Jibril jëlee lay wax, indi ko ci asamaanu benneel, maanaam ci asamaanu àdduna fu ñuy wax baytul izzati, am na ñuy wax baytul maamuur. Foofu la ko indi lépp benn yoon. Guddi googu nag Jibril jëlee ko ci lawxul mahfuus indi ko ci baytul izzati. Guddi googu moo tombetoo nag laylatul qadri. Moo tax suñu borom ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Alquran jii de ci laylatul qadri lañu ko wàcce. Waaw, kon suñu borom fonk na ko lool. Kon su koy wàcce ci nit, fa tabaarakallaahu, maanaam su koy wàcce ci barab wala ci jamono, day fonk barab boobu, day fonk jamono jooju. Alquran nii suñ borom fonk na ko ba fu mu mës a jaar rek kooku suñ borom da koy fonk. Nañu xool, jëlal yonent Yàlla Seydina Jibril, mooy ki ko daan wàcc. Kan moo gën ci malaayka yi? Moom. Jëlal yonent bi, ci moom la wàcc. Kan moo gën ci yonent yi? Moom. Jëlal xeetu yonent bi, ci ñoom la wàcc. Kan moo gën ci xeetu ñoom? Jëlal weeru koor, ci moom la wàcc. Kan moo gën ci weeri bu ci gën? Weeru koor. Jëlal guddi yi, ban moo ci gën? Laylatul qadr. Kan moo ci wàcc? Alquran. Kon alquran moo ci wàcc. Léegi nag ba mu wàccee benn yoon ci baytul izzati, Jibril nag foofu la ko doon jëlee lu toll ci 23 at ci diiru nubuwa gi, maanaam ci diiru woote ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xew-xew bu wàcc rek Jibril indi benn aaya bu dëppoo xew-xew ba jox ko. Xew-xew bu wàcc rek mu jël benn aaya jox ko. Xew-xew bu wàcc rek mu jël benn aaya jox ko. Ndax it noonu fa tabaarakallaahu moom mooy gën a yomb a takk, te it moo gën a rafet. Waaw, ñi nga xam ne dañuy faral di topp ay film, ku ne xam ne ne suñu jëloon film bi wàcc la yépp, maanaam film boo xam ne dafay daw ñu tegondoor yépp, yaakaar naa dana des. Kazalika alquran mu ngi noonu, par aaye lañ ko doon wàcce, di wàcce par saar lu toll ci diiru 23 at ba mu jeex. Kon ñetti wàcce ngi noonu: wàcce gi mu wàcce ci lawhul mahfuz, bàyyi ko waat fa ñëw ci baytul izza, bàyyi ko waat fa di ñëw ci dënn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal li ma namm ci ne ci laylatul qadr lañ ko wàcce mooy bañ koy jëlee ci lawhul mahfuz doon ko wàcce yépp ci baytul izza, guddi googu laylatul qadr la tombe toon. Bokk na ci ngëneelu laylatul qadri mooy wàcc gi nga xam ne nii Seydina Jibril dana ko wàcc moom ak mbooleem malaayika yi. Guddi ku tedd noonu ci guddi yi yomb de, guddi koo xam ne ni mbooleem malaayika yi danañu wàcc ci guddi googu. Guddi googu guddi gu tedd la. Waaw, léegi lan moo tax malaayika yi di wàcc? Wax nañ ne la leen di tax a wàcc mooy jaamu Yàlla. Waaw, lan moo tax jaamu Yàlla ca kaw kanaan di ñëw ci suuf di fi jaamoo? Dañoo wax ne faw danañu wàcc ci suuf suñu jaamu Yàlla ba fajar xar, ñu jël lañ jaamu Yàlla daal di ko séddale jullit yi. Waaw, kenn ku ci nekk nag na nga góorgóorloo noonu nga ciy amee. Waaw, kenn ku ci nekk na nga góorgóorloo ci guddi googu noonu ngay amee ci séddale boobu nga xam ne nii fa tabaarakallaahu malaayika yi danañu ko séddale yiw yooyu nga xam ne nii ñu ngi ko doon jaamu Yàlla ci guddi gi. Waaw, lan moo tax ñu koy séddale? Wax nañ ne dañoo mos a tuumaal jullit yi. Waaw, ñu ne borom subhaanahu wa taala ba mu bëgg a bind nit, dafa laaj malaayika yi na leen: inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, man de dama bëgg def ci suuf si ay xalifa, dama am lu ma bëgg bind daal ay mbindeef. Liñ ko tontu: atajalu man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
Qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ñu ne ko waaw, ndax yow da ngaa bëgg bind ci suuf si ñoo xam ne nii dañuy nekk fii di rayante, di yàq ci suuf si, ndax loolu ay nit ñooñu nga bëgg bind? Waaw, ñoom gisoon nañ ne ndeke di ay suñu borom dana am ay nit ñu mu bind ñoo xam ne nii suñ ñëwee danañu rayante, danañu yàq ci ko suuf si, dox fi ay façon mooy Yàlla. Ñoom loolu gisoon nañ ko. Suñ borom ne leen de loolu ngeen gis de, waaye am na leneen lu ci nekk te xamu leen ko, ndax ci biir ñooñu dana am ku ci feeñ koo xam ne nii lépp lu ñaawoon fa tabaarakallaahu ci mooy dana ko rafetal ci ak jaamu, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax inni a'lamu ma la ta'lamun. Waaw, maanaam lii may def de, lii ñaaw ci rek ngeen gis de, waaye la ca rafet yépp de fa tabaarakallaahu xamu leen ko. Xool leen ñaata awliyaaw ñoo fi ñëw, ñaata ay yontu, ñaata ci ay nit ñu baax ñoo ñëw ci loolu. Waaw, léegi nag malaayka yi wax gañu wax ne yow borom subhaanahu wa taala, ndax da ngay def ci suuf si ñoo xam ne dañuy tuur ay deret di yàq ci suuf si. Wax bu ñu wax loolu ci la ñu wax ne am na yu ñu tuumaal, ndax dëgg la am na ñoo xam ne ni ñu ngi yàq ci suuf si di tuur deret, waaye nekkul ñëpp. Ndegam nekkul ñëpp nag, kon am na ñu ñu tuumaal. Ñu ne kon nag fa tabaarakallaahu da ngeen wàcc bisam lay da ngeen wàcc jaamu Yàlla, su ko defee ngeen séddale ko ñooñu, waaw, ngeen séddale ko jullit yi. Kon loolu bokk na ci li tax malaayika yi di wàcc. Alquran wax na ko, tanazzalu almalaikatu war ruuxu, tanazzalu almalaikatu war ruuxu, maanaam malaayika yi ñoom ñooy wàcc ànd ak Jibril fiiha, waaye nag bi isni rabbihim min kulli amrin. Su ñuy ñëw rek fa tabarakallahu dañuy indaale ay yiw yu bare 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 bare. Salaamun hiya xatta matla'il fajr. Waaw, bokk na ci ngëneelu guddi gi, guddi la goo xam ne nii borom subhanahu wa taala day musal képp ku ko dundal ci ay, maanaam képp ku ko dundal suñu borom dana la musal ci ay, waaye mu yombalal la ab yiw. Waaw, lépp luy ay suñu borom mën na la ciy musal, waaye lépp luy yiw fa tabarakallahu suñu borom mën na la ci dimbale. Bokk na ci ngëneelu guddi gi mooy suñ borom da ciy jéggale ay bàkkaar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ci xadis wax ne képp ku jaam, maanaam képp ku dundal guddi gi def ko ngir sàkku tuyaaba, suñ borom dana la jéggal say bàkkaar. Kon guddi la goo xam ne ni lu waay bari bari bàkkaar, profitoo rek fa tabarakallahu balaa may jeex, suñ borom dina la jéggal sa mboolem bàkkaar. Waaw, yii lañuy tudd ci ngëneelu Laylatul Qadr ak yeneen yoo xam ne ni ñun xamuñu ko. Waaw, yeneen yoo xam ne ni xamuñu ko, waaye daal màggal ko rek, dundal ko rek, soo ko dundal rek insha allahu di nga daje ak ñoom. Yal nañu Yàlla dajale ak ñoom. Su ko defee tomb bu juróomeel bi mooy màndargay Laylatul Qadri, ndax ñu ne am na ay màndarga yuñ koy xamee. Màndarga yi danañ ci tudd yenn lu ñu jëlee ci boroom xam-xam yi, ñoom ñu jëlee ko ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo wax ne bokk na ci màndarga yi mooy guddig Laylatul Qadri guddi gu leer lay nekk, guddi gu leer lay nekk. Guddi gu leer boobu nag nekkul ne ñépp koy xam de, ndax su dee ne da ngaa nekk ci misaal ci dëkk boo xam ne nii dafa am ay làmp, comme am ay courant yu mel noonu, làmp yi di tàkk, leer ak làmp yooyu mën naa tax yow doo bàyyi xel leer gi. Kon kan mooy xam ne guddi gi leer na? Mooy ka nekk ca àll ba fa lëndëm fa, xam ne foofu amut làmp, kooku moom mooy gën a bàyyi xel guddi gu leer gi. Xam nga noo koy xamee? Dugal ci néeg boo taal làmp rek génn, soo génnee sa bëti day mel ni gisut, ngir lan? Leer gi nga nekkoon. Kazalika soo nekkee ci dëkk boo xam ne dafa am ay làmp yu leer, yow leer boobu noonu mën nga koy bañ a bàyyi xel, waaye ku nekk ci àll ba foo xam ne ni lu xeetu courant nekku fa, kooku moom mën naa xam leeraayu guddi gi. Kon bokk na ci ay mandarga mi ne guddi gi day leer, donte la sax weer du fa nekk nag. Waaw, donte la weer nekku fa, ndax guddi gi du tombeek weer di fenk. Ñu ne bokk na ci mu nekk, bokk na ci mandarga yi, guddi la goo xam ne nii jaawa ji day digg doomu, maanaam du tàng ba ëpp waaye du sedd ba ëpp, day digg doomu.
Day nekk ci digg bi, du tàng ba ëpp, waaye it du sedd ba ëpp. Ñu ne bokk na ci màndarga yi mooy guddi googu su bët setee, jant bi su fenkee, mën naa bañ a tàng lool. Waaw, mën naa bañ a tàng lool. Loolu am na ñu koy wax. Waaw, ñu ne bokk na ci guddi gi, maanaam bokk na ci màndarga yi mooy guddi gi ni muy gën a demee rek, guddi gi ni muy gën a demee rek, fa tabaarakallaahu, leer gi di gën di dolleeku. Waaw, leer gi di gën di dolleeku. Ñu ne bokk na ci màndarga yi mooy guddi gi day dal. Waaw, guddi gi day dal, du nekk guddi koo xam ne ni fa tabaarakallaahu xolu ka koy dundal day tiit, déedéet. Yow sa xol day dal comme ni guddi gi di dalee, fa tabaarakallaahu sa xol noonu lay dalee, sa xol day féex. Kon yii ay màndarga la yoo xam ne nii boroom xam-xam yi tudd nañ ko ci màndargay laylatul qadr. Léegi nag, waaw, su la Yàlla dimbalee ba nga fekkee ko nag, ana ban ñaan nga ci war a ñaan mu nekk ñaan goo xam ne nii rot na ci sunna, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ne pour ñu ñaan ko. Ndax sunu yaay Aïcha radiyallahu anha waxoon na yonent bi na ko: waaw, yow guddi gii ak ni mu mel ci ngëneel, su ma demee ba xam ne moom la, lan laa ci war a ñaan? Mu ne ko na nga wax ñaan gii may bëgg wax: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Su dee yow kenn yaay ñaan, soo ñaanal mbooloo nga ne fa'fu anna. Waaw, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Am na ñuy wax allahumma innaka afuwun karimun, di du maanaam di dugal foofu baatu karimun, tuhibbul afwa fa'fu anna, mooy yow Yàlla, yow de ku mën a jéggale la, te it ku bëgg kuy jéggale la, Yàlla nag ma jéggal. Waaw, loolu lay ñaan gi di firi. Kon ñaan gi ku ko mën di ko bari ci guddik laylatul qadri baax na lool. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Am na ñuy wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ñaan gi ak mboolem xeetu ñaan ku dagan rek, fa tabaarakallaahu, mën ngay profité ñaan ko ci, maanaam ci kii ak mboolem lang woo ko mën a nag, moo xam wolof, pël, bambara, noo mën a ñaane rek ñaanee ko, ndax borom subhaanahu wa taala dégg na lang yépp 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 yépp. Waaw, waaye ñaan gi nag mooy ñaan gi rot ci sunna. Waaw, mooy ñaan gi yonent bi santaane ne nañ ko ñaan. Kon nag ñaan beneen baax na de, waaye ñaan bii de benn gën ko ci de, ndax yonent bi moom mooy ki gën a xam fa tabaarakallaahu luñ gën a soxla, te fii njéggal la fi ñaan, te njéggal kat lépp moom léppan ci biir, te njéggal ak Yàlla ku ne soxla na ko. Kon daal yaakaar naa bari looy wax ñaan gii daal baax na lool. Ku ci am beneen ñaan it fa tabaarakallaahu mën nga ko ñaan, waaye bii moom rot na ci sunna insha allah, mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kon Yàlla nañu Yàlla jégal mbokk yi. Lii la ñu diggante woon ak yéen insha allah. Xam naa ne waxtaan wi xaw na jaxasoo te it xaw na gudd, ku dem it bari na ay njuumte, ndax lan doomu aadama moo doon wax te matul. Waaw, ku Yàlla binde ak manqué la. Li ci jub nañ ko bokk sant Yàlla, xam ne moom moo ñu dimbale. Lu ci dëng ñun ñii la ci sunu matadi ak sunu manqué. Ñoo ngi ñaan nag képp ku ko déglu mu am ab njuumte nañu dimbale fa tabaarakallaahu, laaye biir ñu ko, waaw, laaye biir ñu ko, ndax mu nekk luy mottali ak njëriñ. Ñoo ngi wax in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi jégalu borom xam-xam yi ñëpp, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, te it di jégalu ñëpp wax dëgg Yàlla, ndax wakaale xaw na gudd lool, waaye ñu ci jégalu bu baax a baax, guddi gaanu toll insha allah. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.